Mu génnee àdduna Uhud, malaan mi mu yor, bu ñu ko tegee ci kaw bopp bi, tànk yi day feeñ. Bu ñu ko tegee ci tànk yi, bopp bi day feeñ. Ay ñax lañu mujj jël muure ko, li ci des suul ko. Kon mbir yi yombul. Képp ku yor njaboot war nga cee góorgóorlu, góorgóorlu ci ñu xam kan mooy Yàlla, góorgóorlu. Waaye ñu wax ni charte si xala dañu wax ni ki nga xamante ni du jullit, bu jullee amul julli, waaye julli war na. Ndax boo laajee ñi nga xamante ni ñoo ñekk biir safara, boo leen laajee lam naku minal musallin lañ lay njëkk a wax. Li ñuy njëkk a tontu, képp ku dugg safara, boo ko laajee, li ñuy njëkk a tontu mooy bokk woon ci ñuy julli. Waaw, kon loolu tax borom xam-xam yi wax ni kon charte sixa la, ndax ki nga xamante ni dugg na safara, boo ko laajee danaan ci daaw ma julli. Kon julli ñépp la war, ki gëm ak ki gëmul. Ni kon moo ci gën a mag, te képp ku ragal Yàlla ci julli ngay jaar ngir mën a ragal Yàlla. Julli nag, bu ñu xoolee baat bi muy as-salaa, dina dikk indi ay maanaa yu bari. Nee na dina dikk indi maanaa duaa, ndaxte Yàlla wax na wa salli alayhim inna salawaatika wala inna salaatika sakanun lahum, ay yad'u lahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax allahumma barik ala, allahumma salli wa barik ala ahli awfa, te boobu barke la leen doon ñaanal. Julli kon bari na nu muy ñëwee di am yeneen mbir yoo xamante ni yu muy firi lay doon. Mu ni kon julli dafa doon loo xamante ni mooy li nga xamante ni moom la ñuy jublu, nga xamante ni boo taxawee.